Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci suñu darsu tey ci enseignement de l'arabe, mooy jàngale li ñuy wax al-lugha al arabiyya. Dars bi jàll nag, ñaari góor ñoo doon wax, muy Muhammad ak Sharif. Kon tey ñu ngi ci suñ quatrième leçon, ñeenteelu leçon bi. Tey Mariama ak Zeynab ñooy wax. Bu dee góor ak jigéen nag, dafa am naka la ñuy dialoguer, naka la ñuy, waaleykum salaam, naka la ñuy waxtaane. Moo tax dafay feeñ toujours ci biir wax ji ak mbind mi. Mariama dafa wax ne assalaamu aleykum. Zeynab fay ko ne ko wa aleykum salaam. Mariam ni ko min ayna anti, foo bàyyi ko? Zeynab ni ko ana min Misra, maa ngi bàyyi ko réewu Misra. Mariama laaj Zeynab ni ko hal anti misriyatun, ndax yow ab misriya nga? Zeynab ni ko naam, ana misriya, man mii di ab misriya la. Wala juddoo falaa yaroo daal. Wa ma jinsiyatuki, lan mooy sa nationalité, anti yow? Zeynab laaj ko. Mariama ni ko ana zuriya, Suuriya, man dey maa ngi cosaana Suuriya. Waaw, ana min Suuriya, maa ngi bàyyi ko itam Suuriya. Zeynab ni kon ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm. Kon boo xoolee misriyatun, misriyatun mooy keñu misriya. Mi ngi mel ni nga ne woon sénégali yun, comme ni ñu waxee woon keroog bi, pakistani yun, turki yun. Gis nga, pakistani yun turu góor la, turu dëkk la boo xam ni góor da maam dañuy wax féministe, di wax masculin bu ma juumut ci français bi. Maam góor ak jigéen ci arab dafa am nuñ koy waxee, am nuñ koy waxee ci français encore. Misriyatun fii jigéen la. Aha, zuriyatun ba tey jigéen la. Bu dee ñaaree jàll nag, muy bi Muhammad ak Sharif di waxante foofu, pakistaniyun ak turkiyun, yooyu ay turi dëkk la wax dañ leen a góoral. Moo tax taa googu, taa gii moom la ñuy wax taa u taanis, taa u marboota gii ñëw, taa u marboota gii ñëw ci mujj gi moom la ñuy wax taa u taanis. Lum dugg rek ci ismu bu mu dugg rek dafay nekk ismu boo xam ne dañ koo jigéenal, dañ koo jigéenal. Aywa,